Bi mu génnee àddina ci 1914 nag, alhamdulillah, guerre mondiale daal di ñëw. Bi guerre bi ñëwee, mu fekk fi maam Cheikh al Bekkaay. Maam Cheikh al Bekkaay mooy taawam, nekk xalifaam, bokk ak Cheikh Sidi Muxtaar mii ma lay waaj a tudd benn wayjur wu góor ak wayjur wu jigéen. Waaye mu fekk ko mu ami mag, te ay rakkam bokk na ci moom ñi ci gën a néew ay at. Waaye xoolal mag ñeeg seen jàngale, kooku rek la bokkal ndey ak baay, muy maam Sidi Maxtaar. Cheikh al Bekkaay mi xalifa daat ni: man dey dañu ma leen a dénk ñuy ndénkaane. Tey jii may sama taawu baay, kon man may sama baay. Moom ak maam Sidi Maxtaar ñoo bokk soxna suñuy wax soxna ab sa booy ak Cheikh bu Mohamed Kunta borom Njaasaan. Mu woo leen ba nu ñëw, daat ni ko: ñii ma bokkal baay duma ci yebal kenn, yow mii ma bokkal ndey ak baay yow lay yebal. Bu fekkul woon ma toogal fii suma baay, man may dem.
Yow Lamin, jëlal sa pilim, jéema tënk yi ma di lim ciw këyit mu doon sa njariñ.
Yaa keneen ko wut njariñam.
Topp sil te jël li ma wax, dama ni tey ma génne xikam, ay xikam li muy firi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بدأت ببسم الله في أول الستر، فأسماؤه قسم مني من الضر، وصليت في الثاني على خير خلقه محمد المبعوث بالفتح والنصر. اللهم صل على من لا تتناهى مفاقره ومضاياه، الذي إذا تكلم أوي كالنور يخرج من بين ثناياه، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. ورضي الله عن شيخنا وإمامنا ووسيلتنا إلى ربنا الشيخ أبي محمد ابن شيخ سيدي محمد ابن شيخ سيدي بكاي الكنتي. Mbokki Sénégal, mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di ziyaara ci bis bi ci dëkk bi di Njaasaan, ci turu Cheikh Bou Sidil Muxtaar ibnu Cheikh Sidil Muxtaar ibnu Cheikh Abi Muhammad Kunta Cheikhi ibnu Cheikh Abi Naama mi xalifatul aam li tariqati alqadiriyati albukaiyati almuxtaariyati albunamiya, di xalif général des Qadres ci dëkk bu tedd bii di Njaasaan. Am lu nu dëkkmal di bis bu rëy boo xam ne ñu ngi ko jagleel tirailleurs sénégalais yi, waaye rawatina sunu mag ñu baax ñi nga xamante ni ñoo jóge woon fii ci këru diine yi, dem pour intervenir, dem pour taxawu, dem pour siggil der bu ñuul, mais pour siggil Sénégal. Li ngir lan? Dakkal guerre boobu nga xamante ni moo doon guerre mondiale. Ñu wut si wàllu mag ñi jóge fii demoon di leen wàllu ji, te Yàlla rekk tax, waaye nag te fonk nit tax, fa tabaarakallaahu. Ndax bu ñu demee di intervenir ca guerre booba, xam nañu guerre lan la mën a indi ci àddina. Waxtaan woowu nag moo nu tax a jóg, di bis bu rëy buy am ci le 6 mai fële ca Thiès. Sëriñ Jiili Fall di ko organiser. Alhamdulillah, ñuy ñaan bis boobu bi ci njëkk mooy na doon ittey sénégalais yépp, ba nu xam ni ki koy def doomi daara la, waaye li ko ci tax a jóg mooy mag ñi. Moom mi ko organisé, maamam Sëriñ Fallou Fall bi ñuy yable, moom la maam Cheikh Ibrahima Fall yabal ci ndigalu maam Serigne Touba Xaadimal Mustafa. Waaye maam Sidi Ahmad Si ci la bokk, mu Seydil Hadji Malick. Dëkk bii ngeen ñëw nag, tombe gi gën naa dalal sunu xel, ndax tey kii di ël xalifa di Cheikh Bou Sidi Muxtaar, way juróom Cheikh Sidi Muxtaar moom moo demoon. Loola nag am na lu mu jàngale. Kon képp kuy doomu Njaasaan, kenn waru la fa jiitu, na ñépp ñëw sargal, ànd ko ak Sëriñ Jiili, fa tabaarakallah. Historique biñ ciy tënk nag ci dëkk bi ngeen ñëw mën na bañ a gudd, mooy fii dëkku lislaam la di Njaasaan. Ki ko créé mooy borom Njaasaan di Cheikh bu Mohamed Kunta, di suma turandoo, créé ko en 1883. Mi ngi génn àddina, mu am lu xew lundi 13 juillet 1914. Ñu bàyyi ma xel, bi mu génnee àddina ci 1914 nag, alhamdulillah, guerre mondiale daal di ñëw. Bi guerre bi ñëwee, mu fekk fi maam Cheikh al Bekkaay. Maam Cheikh al Bekkaay mooy taawam, nekk xalifaam, Bokk ak Cheikh Sidi Muxtaar mii ma lay waaj a tudd benn wayjur wu góor ak wayjur wu jigéen, waaye mu fekk ko mu ami mag, te ay rakkam bokk na ci moom ñi ci gën a néew ay at. Waaye xoolal mag ñeeg seen jàngale, kooku rek la bokkal ndey ak baay, muy maam Sidi Maxtaar. Cheikh al Bekkaay mi xalifa daat ni man dey dañu ma leen a dénk ñuy ndénkaane, tey jii may sama taawu baay, kon man may sama baay. Moom ak maam Sidi Maxtaar ñoo bokk soxna suñuy wax soxna Absa Boy ak Cheikh bu Mohamed Kunta borom Ndiassane. Mu woo leen ba nu ñëw, daat ni ko ñii ma bokkal baay duma ci yebal kenn, yow mii ma bokkal ndey ak baay yow lay yebal. Bu fekkul woon ma toogal fii suma baay, man may dem. Xoolal jàngale boobu. Fekk Cheikh Sidi Muxtaar mi ngi am 18 ans. Fi nit di toggee jëf ci l'islam majeur, 18 ans, mu ni ko yaay ñëw dem yow Sidi Muxtaar. Cheikh Sidi Muxtaar nag bi mu taxawee war a dem, ay mag yu fi nekkoon daal di volontaire, ñooña laa doon takk seen tur, dinaa leen indi. Mag ñooñu xool Cheikh Sidi Muxtaar ak âge am, ku ñuy wax góor gi Sid Diop, maam Sidi Diop, ci taalibey borom Ndiassane yi la bokkoon, ak maam Sanor Ndiaye, maanaam fukki mag ñoo volontaire, ak maam Momar Kati Cuun, ak maam Mor Mati Seen, ak maam Balla Diop, ak maam Masar Mbow, ak maam Njambe Nduur, ak maam Balla Sall, ak maam Bakary Sow, ak maam Bala Jara. Ñii ñoo ni Sidi Muxtaar ak âge am dañuy ànd ak moom balaa ko kenn tëral tëral nu. Góor gi ni gees fekk mi ngi am 18 at. Mu ni maa ngi leen di seedeel ni wóolu naa Yàlla mi may bàyyi fii, wóolu naa Yàlla ma may fekki fa ma jëm. Man ak yéen dinañu ànd dem ci jàmm, dinañu ànd ñibbisi ci jàmm. Yàlla dogal na loolu, mu ànd ak ñoom ñu dem ca guerre ba. Yàlla dogal na ba nu wàccee it, Yàlla dimbali leen ñu taxaw fa ba guerre bi jeex, mook ñi mu àndal, mu àndaat ak ñoom ñibbisi sain et sauf. Waxoon naa ca way 14 18 bato ba yóbbu gaaya daa fay am ku ca ràññee ba laaj Cheikh Sidi Muxtaar. Cheikh ni ko yow waxal nasaraan yi nu bàyyi caaxaan te dégg say ndigal, may Cheikh Sidi Muxtaar. Mu tàkk ci ndigal ba nu àggee ba biir Salonique la wàcc guerre ba fay cey Cheikh Sidi Muxtaar. Jéggaaniwul dara, waajuram wa mooy wasilaam, tuddee na ko ñaari turandoo, ñëpp am leer. Cheikh bu Sidil Muxtaar mu soxna Anta mooy ka ca mag, ñaareel ba Cheikh bu mu maam Maajo li lee foor. Tey kooku mooy xalifa. Yàlla baaxe nanu ba lu ma ñor la mbiru mag ñi. Bi ma demee France, li ma njëkk a def suma itte mooy dem seeti musée de la Grande Guerre. Dem naa ba foofu ndax recherche bi daf ma yàgg a ñor, mais maa ngi ko defee aussi ci xilaafa Cheikh Bou Sidi Muxtaar, xalifa bi. Keroog bi ma demee suma xol tooy, te baax na heure bu ñu ko mënee ñu boole ko ci di dem musée de la Grande Guerre. Mi ngi ca Meaux, France, mais boo fa duggee sa yaram day daw. Tubaab yi de cofuñu ko, xam nañu suñu mag ñi. Kon suñu mag ñi suñu ay fierté lañu. Bis boobu nag mi ngi landi, macha Allah, sëriñ ji leen koy def fii ci Thiès. Waa France ña ngi koy waaj ñoom it ca France, diggante 8, 9, 10. Kon loolu mag ñi lay wane, nan ko wane Sénégal ba ñëpp xam ko. Yéenay sëñ Jiili, Yàlla na ko Yàlla àggale ba fi mu ko bëgg a àggale, mu àggale ko fa ci barkey maamam. Ñu mujj ci àddina na ñëpp xam ni sunu mag ñi taxawe woon. Loolu mooy illa bi, ci fonk gunu fonk seen réew, ci fonk gunu fonk seen diggante, ci sàmm gunu ko sàmmoon. Looloo tax sa njiili ni feese naa ko dell, mën naa ko, waaye dama koy bokk ak mbokki jullit yi, ndax loolu mooy lislaam. Maam Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul waxoon na ni booloo gi fépp la war. Nee na wird yi ay yoon yooyu jaar la, waaye Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul nee na daje gi dëgg mooy lislaam. Wa kullu wirdin yuridu lmurida li qadrati llahi walan yaxiida, sawaun intama ila aljeylaani aw intama li Ahmad Tijani aw li siwahuma min al aqtaabi is kulluhum qatan ala sawab. Diggante kër yooyu nag, rawatina Njaasaan ak Touba, relation yi dafa jige, donte ñëpp a jige. Maam Serigne Touba Xaadimu Rasul borom Njaasaan jël na doomam jox ko Cheikh Moustapha Al Amin, muy soxna Astu Kunta, 1913 la mu jox ko ko ca Njaareem. Am na fa juróom-ñaari doom bu ñu doon dund bokk ci ñi moom Touba.
Bu foofa soree, Yàlla dogal ñoom ñëpp dundunu, waaye sëtam di Alaji Mambu Mamadou, di xalifa bi génn àddina, di sët bi njëkk a toog, Alaji Mambu Mamadou, sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma jël na soxna Ami Fat Seen di soxna Ami Mbacke jox ko ko, am na ak moom Muslimatu. Keroog ba nga ñu baal ma ba muy soxna Musli génn ganee àddina ca Kamataan, muy doomu maam Alaaji, soxna Muslimatu Mbacke bintu Xaadimu Rasul moo ñëw tudd si ko, ànd ak kilifa ya, ndax moo yóbbu woon soxna Ami ca Touba. Loolu dafa am jàngale bu rëy bu ci nekk. Soxna Muslimatu moomu moom la ñu tuddee soxna Muslimatu mu Cheikh Seydi Hadji Mambu. Am na ca sama tante Aminatu, maa nga ca Amérique. Am na ci Cheikh Sidi Lamine, moom la ñu tuddee Cheikh Sidi Lamine, ñëpp ku nekk Touba di ndijaayam. Loolu kon ñaari relation yi mu ngi noonu. Su dee kër maam Cheikh Ibrahima Fall, mais Serigne Cheikh Ami, soxna Ami Kunta borom Ndiassane la ko jóg, macha Allah, kuy maamam Cheikh Ibrahima Fall. Kon relation yi yàgg naa am. Relation yooyu nag la ñu bëgg gën ko forger, moom la ñu bëgg gën koo fonk, gën ko suude. Kon nag loolu mooy woote bi le 6 mai daal, na ñëpp àndandoo dem fekk Serigne Djili Fall ca Thiès. Loolu rek moo doon kàddu yi. Wa ma zalika alallahi bi aziz. Ñu ngi ko def nag ci ndigalu sëriñ bi ak sëtam bii toog di Papa Ali Kunta. Fa tabarakallahu, soo gisee ñu leen ni ngeen ñëw ci man, kilifa yi dañoo baax. Sëriñ Papa Abdou mu ngi ci seen biir, mu sëriñ Bay Bekkaay jiite comité scientifique bi, di professeur. Fa tabarakallahu, kilifa yi dañoo xam ni ku mel ni man, su ma yàqee ñu defar, te ñoom bu ñu yàqee mënumaa defar. Loolu rek lañ leen fi yabalee. Wa ma zalika alallahi bi aziz.